Ngi leen di nuyu, di leen kontaanee, mbokki amee internet Tékima TV, comme ni ñu koy defee ak yéen saa su ne ci liggéey bi. Tey mbokk yi, ñu ngi fii nga xam ne moom mooy Géejawaay. Ñang bu Ndaw moom moo fi def open press. Ñang bu Ndaw di xale bokk ci seen espoir yi, war a daje ak ki nga xam ne moom mooy Zarko. Mbokk yi, tey mu woote fii ci Amadou Barry. Gis ngeen ko, Amadou Barry dëgg la, man Bayal ko jabayaan laa ko tuddee. Balla Gaye 2 fii la defee open press. Mbokk yi, tey Niang bu Ndaw fi la wootee. Première fois woote woon na fi, bii mooy deuxième fois mu woote waat. Xale yi Géejawaay wuy si ko, ñu ñëw bëgg a découvrir open press Niang bu Ndaw bi. Waaye mu jëm ci bis boo xam ne mbokk yi, bis bu doy waar la, bis la boo xam ne mbokk yi, moom ak Zarko ñoo ci bëree, doomu Grand Yoff. Tey Niang bu Ndaw moo wootee, Zarko moom mooy woote ginnaaw suba. Mais tey dinañ leen jox fii lu doy waar, ñu tuuti Niang bu Ndaw ak li nga xam ne Niang bu Ndaw moom lay waajalee pour jour la 4. Baye Mass moom la àndal ci cadrage bi. Loolu la ñu ubbee woon ak yéen, ñu ànd ak yéen dem ci biir jox leen. Kii mooy sëñ Mor, moom moo indi ñi nga xamante ni ñooy mbëri Géejawaay. Moom sëñ Mor di koo xamante ne si jàmbaar la ci li muy liggéey. Ndeysaan, moom mooy sëñ Mor, di jàmbaar ci li muy liggéey. Ñu koy gis mu indi ay mbër di def ay résultat. Sëñ Mor, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay baax na sama waay.
Tey ñu gis la ngay faral di indi ay mbër, même bu dul Niang bu Ndaw kese, mais yeneen i mbër di def ay résultat. Lan mooy secret bi?
Waaw, secret bi daal ñuy liggéey rek. Ay xëy na ay tuutànk la ñuy liggéey. Mbëri am suñu yaakaar, am suñu cofeel ba pare wóolu ñu. Ñaamam da see raw, ñaam du sama mbër, sama doom la. Amul dara lu muy dugg mu déggante, amul dara lu muy dugg ñu réeroo. Bu réeroo si dara kon xam nga bisam dama si tax rek.
Mais gars yi di laaj sëñ Mor lan mooy digganteem ak meew Biridel. Gars yi loolu la ñuy laaj, question bi.
Loolu sama bagage moo sama mbër mos ne, sama baat mos nekk. Léegi boo xoolee gisoo mbër bu jóg wala sëriñ bu jóg indi Biridel, xam nga secret bi, mais ñëpp a koy indi.
Mais sëriñ si, est-ce que newul dañuy tricher, gis sëñ Mor indi leen, ñu ñëw indiwaat loolu?
Bari na si. Boo xoolee ëpp na presque Ada Fass daa indi fas, ëpp na presque bu jot nga gis sëriñ si indi fas. Mel ni vert blanc la am, ñëpp indi vert blanc léegi. Saraxu raisin maa nga jox indi salaam raisin. Waaw, léegi ñëpp indi raisin. Xam nga sëriñ si dañuy copier quoi, mais loolu nag sant Yàlla la. Soo defee affaire ba ñëpp doy rek, jar naa sant bu baax.
Mais ngeen am ku doy waar, doomu tukulóor bi ak njaago bi, Zarko, doomu Grand Yoff bi, est-ce que du leen jaaxal?
Non, Zarko ndaanaan la, champion la, mbër la, mbër bu mag la. Ñaa bu Ndaw xale la, daa nekk si yoon di dem.
Mais moom nee na daa woo kong ne xeer, munoo leen ci moom 100 francs.
Bu la kaatee lépp dina leer incha Allah. La kat soreetul, 3 jours, 4 jours moo des.
Mais ñu gis ñu def révélation bi, génération Niang bu Ndaw bi booba léegi mu leen di rabaske, di leen tegee ne leen. Tey ñëpp ne Niang bu Ndaw pour mu daan Zarko il faut mu liggéey doole ju bari, mais bu ko tegee ci mystique du ko daan. Yow lay wax?
Non, boo xoolee ñëpp Sénégal ñëpp ne Zarko day daan Niang bu Ndaw. Sénégal ñëpp la wax.
Mais am na ñu ne Zarko Niang bu Ndaw bu
Niang bu Ndaw moo ëpp doole Zarko. Bu la kaatee dina leer.
Mystiquement, fu sëñ Mor toll mystiquement?
Pare na.
Noonu suba.
Damaa mën bis.
Buñ mën a xaar jour si?
Bu la kaatee su waatee arène nationale, ñëpp dañoo xam ne wàcc na. Bala kat incha Allah.
Niang bu Ndaw mooy daan wala?
Bala kat la kat soreetul.
Ah, sëñ Mor danaa joxe verdict.
Pare naa. Bu la kaatee ñëpp dañoo xam ne pare naa incha Allah. Waaw.
Kontaan naa ci.
Fii la baax kay.
Jaajëf, noonu la demee. Kooku mooy sëñ Mor. Ba léegi ñëwal gaay yi, gaay yi waxtaan ak gaay yi. Papa Dia di ndaanaan, ndeysaan. Bëgg naa la ko.
Loolu bëgg nga ne
Ci loo ne?
Waaw, maa ci nekkoon rek di waajal rek.
Mais gars yi namu nañ la de.
Waaw, maa ngi raw bu baax a baax.
Seen doomu nday tey woote fii Amadou Barry, lan lay xaar ci moom la kat?
Waaw, Niang bu Ndaw ñu ngi koy ñaanal Yàlla defal ko ndam bu set buy te rafet na si dina am ndam incha Allah. Rafet na si jot dina am ndam incha Allah.
Mais ñu gis combat bi ñu ko pronostiqué, ñu bëri dañ ne Niang bu Ndaw est-ce que mën na daan Zarko?
Waaw, ñooñu xamuñu ko, mais ñun ñu ànd nag moom xam nañ Niang bu Ndaw bu baax. Moo dàq bëre, moo ëpp doole, mooy daal incha Allah rabbi.
Mais gars yi ne Diène Kaïré moo gën a métti Niang bu Ndaw.
Waaw, ci moom, ci ñoom, ci seen xalaat, ci seen xalaat, mais dimanche dañuy xam Niang bu Ndaw.
Mais psychologiquement, yow en tant que mbër, Zarko est-ce que neex na dëgg?
Champion la, ndaanaan la, mais lépp lu mu am, lépp lu mu am, Niang bu Ndaw moo ko ëppale. Dimanche ngeen di xam kan mooy Niang.
Luñ mën a xaar jour si la kat?
Niang bu Ndaw bee sax bu bee sax, waaw.
Waa Géejawaay?
Ñëpp boo xoolee xam ne mobilisé nañu. Waaw, boo xoolee xam ne ñëpp Géejawaay ñu ngi ci ginnaaw Niang bu Ndaw di ko dooleel.
Bëgg naa ci yow.
Pare nañ démb, tey soogay ñëw. Waaw, bilaay, ñaar rek la ñu topp.
Mais veer yi xanaa buusi da nga ci topp.
Waaw, boo ñu ko abal. Boobu muy ñëw nii la ma ko jox, daa damm fii la demee. Waaw.
Dama bëgg nga jàkkaarloo caméra bi. Waa Grand Yoff ñu leen di seetaan, nee nañ yéen du ngeen dërëm, bu leen jàppee rek mu jeex.
Zarko su ñëwee, benn moo lañ koy moom. Benn moo lañ koy moom, laa mu jeex. Bilaay, Zarko du fee ñemewul quoi. Keroog barki dem lañ ko woon Pikine signature, ñëwul. Ñu laaj ko lu tax ñëwul. Kenn xamul.
Daa génnoon.
Non, day xaaj rek. Daa yaakaar su ñëwee boo dañ koy defaral te booy taluñu loolu.
Bëgg naa ci.
Waaw, Yàlla baax na.
Moom Ñaa bu Ndaw. Tey de ñoom la de guerre fekk nañ koy kii ba fekkati ko fa. Coach, maa ngi lay nuyu.
Waaw, mais maa lay fay. Di la jox sa wàccuwaay. Di la wax noo def ba am nga jàmm.
Macha Allah.
Waaw.
Tey ñuy waajal Ñang bu Ndaw mu jëm jour ji la 4 digganteem ak Zarko. Gis nañ open presse bi woote na, xale yi wuy si nañ ko. Tey naka nga ko préparé pour jour ji la 4?
Waaw, mais sant Yàlla bu baax a baax rek. Di wax ne lamb am loo xam ne boo ko wanee rek nit ñi gëm la. Parce que stade bu njëkk da nga gis Balla Gaye 2, nga gis mu daan osé ñu jël ko. Tey moom bu xamee ne carrément gi li toog foofu, mu ñëw stade bi jël ko, kon am fu mu teg bëtam. Te lamb àdduna lépp vision la. Da ngay bëgg ne fii laay bëgg a dem, mais ak principe mooy nga liggéey. Àdduna soo liggéey rek jariñu. Mu nekk xale boo xam ne xam na li mu bëgg te lamb ñu xam ne ñu ko mën a yóbbu, mu préparé nag dañ ay coono. Kon ñu ngi ñaan ni ko waa Guédiawaye yu jàppale fekk bi, ñu ñaan Yàlla mu fekk si stade mu bëree daan Zarko, ñu ñibbi si jàmm.
Mais ñëpp ne Zarko doole ju wow koŋ moo koy daan, contact ba os.
Mais loolu mooy yoon sax. Mais Zarko dynamique bi li mu fi wane, loolu la ñu wax, c'est un champion. Ku daan Diène Kaïré rek, c'est un champion. Ku daan Diène Kaïré, c'est un champion. Man ba mu daanee Diène Kaïré laa ko nangul dëgg. Mais nag xale bi màgg na quoi. Xale bi màgg na pare, xam nga liggéey na.
Macha Allah, mais bëgg naa dugg ak yow ci benn point. Yow en tant que coach, ñu gis mbër yi léegi dañoo favoriser social bi, te gis nañ fan yii passé Modou Lo ni mu ñëwee. Tey social bi mu doon lu bëri loo xam ne da leen di tardeel ba leen ci dagg seen xaalis. Yow en tant que Ñaa bu Ndaw nga yor ko mu jëm ci bis, loo ko ciy dolli?
Parce que man loolu dama ciy d'accord, parce que lamb soo dajee ay coono, ma ne bëri ko bu ne seen mbadal pour mu dem, pour mu dem. Mais lamb boo dajee ay coono, li des tuuti la rek, coono gi moom njëriñ ka ñaan gi li soo ay moo la ak folklore. Mais Sénégal dañoo am dafa am lu ñu gëm. Nit ki nag li mu gëm da nga koy bàyyil. Yow li nga gëm mooy nga préparé ko ñëw sal, mais la moom doon moo ko moom, moom la daa am foo ci yem ak moom. Mais li ci des yow da nga def, mais la moom loo xam moom moo ko moom te da nga koy bàyyi ak moom. Mais lamb dafa am leneen lu ci nekk, lu ci ñëw dëgg ko ci woon. Waaw, mais ñu ngi ñaan suñu borom def jàmm.
Macha Allah, kontaan naa ci yow.
Waaw, jërëjëf.
Jërëjëf. Kaay Matia ngi nii, sama xarit ci loo ne nama naa la.
Maa raw Fallou.
Yaa si jàmm?
Maa si jàmm baax.
Ñaa bu Ndaw, Zarko.
Waaw, daan ñibbi rek, comme ni ñu ko doon waxee rek. Xam nga làmb moom am na fu muy toll, ñëpp dañuy joxe favori. Waaye tey la làmb di bàyyi joxe favori. Waaw.
Mais ñu bëri ne doomu tukulóor bi ak doomu njaago bi la Ñaa bu Ndaw di dajal, doole ju wow koŋ mooy la war a indi pour daan.
Waaw, di dajal boo doomu Gunaas beeg doomu Géejawaay bi. Waaw, xamu ko nag, mais après lay comprendre. Dimanche, lundi, incha Allah day comprendre moom.
Mais ñu ne Diène Kaïré moo gën a metti Ñaa bu Ndaw, am na ñu wax loolu.
Non, li nga wax dañoo xamul rek. Nee naa la ku la neex am nga droit wax lu la neex, mais ku ne Diène Kaïré gën a métti Ñaa bu Ndaw, da ngaa xamul wax, da nga koo teg si làmb. Diène Kaïré moom lu mu def ci làmb, permanence am moom nga calculer, mais du mun. Am na yoo xamante ne palmarès dañuy calculer ak mun. Tey am na ñoo xam ne seen palmarès dafa rafet, mais ñu nekk seen ginnaaw bu ñu leen jàppee dañ leen daan. Waaw, loolu la ñu jaawale palmarès ak mun.
Mais Ñaa bu Ndaw loolu lañ mën a xaar ci moom jour si?
Waaw, mais lu ñuy xaar ci xale rek, def na lu mu war a def, entraîné na, pare na. Bu su dimanche incha Allah rabi dina ñëw ak feemam nu mu war a ñëwee, te su kàttanu Yàlla dinañ ko daan jël bu rëy incha Allah rabi.
Bëgg naa ci yow.
Waaw.
Mais gars yi nam nañ la de.
Waaw, maa ngi nii rek, maa ngi Maa ngi waaj, maa ngi ci waajaay yi.
ci loo ne? Bëgg naa ci yow.
Waaw, jël taal.
Jaajëf Matia la, sama waay la. Jaago yi noonu. Ama seen si ñoo yi noonu. Di ndaanaan ndeysaan. Mbër bëgg naa la.
Waay, fay naa la bu baax a baax.
Ay jaaw la Eumeu Sène Junior yéen a nuru.
Waaw, gis sama xarit la, sama doom day la, mala taalibe Cheikh bu Waalo.
Nuroo ngeen de.
Bilaay walaay, sama xarit la nag. Yàlla daa def loolu. Waaw, bilaay walaay taala.
Naka ngeen préparé Ñaa bu Ndaw?
Pare fépp. Barke Seydina wa dimanche. Zarko day këpp yoonam.
Mais xam ngeen Zarko yéen?
Lu mu liggéey si làmb lépp, Ñaa bu Ndaw moo koy jël àggale yoon, àggale yoon bi.
Mais Zarko xam ngeen?
Day teg xel rek. Bilaay walaay ñemewul.
Zarko lu ko ñaa wax rek musoo Zarko mu dalee bëri rek musul taxaw jixaat abi sible day nuuru. Moo koy borom bopp mbaam bi de. Te su nuuroo dina fekk uppercut yoo xam du ko dolli. Boo yoroo bu doole fuuf. Mais moom nee na Ñaa bu Ndaw amul doole bu ko daan. Ñaa bu Ndaw boo ëpp doole moo ko daa xeex moo ko teg. Damay kontaan ak Ñaa bu Ndaw. Zarko Ñaa Ndaw day këpp sa yoon, sa yoon da koy jàddal. Barki Seydina Mohamed. Ñu ko naan ay booy bi bokkul. Booy bi daa entraîné barki Mouhamadou Rasulaay fekkee entraînement mooy tax nit am ndam. Kon Ñaa bu Ndaw barki yonent bi day daan Zarko incha allah. Mais anam moom fu mu ne? Moo ngi mooy si buntu bi, mooy si buntu bi. Mi ngi ñëw. Mooy ñëw waaw. Kaay genn bëgg na.
Waaw, ñu ngi siyaar baay.
Ci loo ne?
Sant alhamdulilah.
Yaa si jàmm.
Ñu ngi si jàmm bu baax kay.
Naka ngeen waajee Ñaa?
Waaw, ñu ngi koy waaj comme ni ñu ko daan waajee yeneen combat yi rek. Waaw, ñaa xale la, day dem jëli lu moom rek indiwaat ko Géejawaay. Bilaay wallaay xale
xale jëli lim moom est-ce que dina yomb?
Non, ñaa xale la, amul dara lu ñu koy conseillé sax si combat bi.
Xam ngeen ki muy bëreel?
Bilaay wallaay xam nañ ko bu baax, mais ñoo ko ëpp sant. Ñun fi lañ dëkk, Gunaas si ndox mi lañ dëkk.
Moom nee na Grand Yoff la, Grand Yoff la dëkk de.
Mais ñun si taataa bi fii lañ dëkk, si ndox mi, barke Seydina Mohamed.
Mais Ñaa bu Ndaw Zarko ñu ne runkum daje foofu.
Wallaay di nga xam ne doole mag ak doole xale bokkul. Ñaa xale la dafa am doole. Te dañ ko yónnee yàkkamte ko ñun waa Géejawaay, barke Seydina Mohamed. Yàlla ñu Yàlla suturaal.
Lu ñu mën a xaar ci moom jour si?
Non, su waa mu ñëw taxaw rek tey jox ko cëru mag quoi. Jox ko cëru mag ñu jàpp ko daan ko. Waaw, incha allah.
Bég naa ci yow.
Jaajëf.
Jaajëf, noonu la demee. Ñu ànd ak ñi nga xam ne ñoom ñoo indi Ñaa bu Ndaw. Mais gis naa fi ku yor ci mukaay Ñaa bu Ndaw. Léegi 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 gis naa ko fee. Am na lu xew fee kaay.